Ngir am na kori goo xam ne gii keroog Sénégal kenn julliwul, waaye Seydina Issa Rohou Laye alayhi salaam ànd ak mag ña xuus ca ndox ma, keroog moom rek moo julli. Kon nag tey jii bu ñëwee di bésub.
Ñu ñëw jamonoy Baay Seydina Isaa, weer wi feeñ, muy taw taw bu metti di dënnu, waaye di daw, nit ñi ragal. Seydina Isaa ni képp ku gëm Yàlla, gëm sama baay, na nga ma fekk jàmmalaay. Keroog Baay Seydi si ndox mi la xuus, bu jullee ba kanam si ndox mi la koy teg ak suuf si, ba mu ne salaamaaleykum, ndox ma ne kasmet daal di jeex. Baay Seydina ne ku taalul jiyeer yor ay jaasi, bu dool bali fitali ndox képp moo lay dàq, boo fekkoon jiyaar doo jiyaar yi.
Allahu akbar.
Baay Seydina ko wax.
Loolu defoo nga bamtuwaat ko, ñi ñi daal di ci bàyyi xel bu baax.
Baay Seydina Isaa, dama la wax ne jamanaam, jamanaay bàyyi laay góor gi ma dun jéen la yebale woon mën a du julli. Na maam Limaamu mënu kaa tax a julli.